Dal leen ak jàmm seen ak seen YouTube Tas Info. Lu jëm ci fiche de parrainage kii di Ousmane Sonko, ñii di waa DG dal dinañ koy lankalat kii di tey Ayib Daffé tey ji la ca teguwaat. Jamono ji nag moo di ñii di avocat kii di Ousmane Sonko daal dinañuy dem ñoom saisir ki nga xamante ne moo di kii di Sénat, moom nga xamante ne moom lañ saisiroon, moom joxe na ndigal ci ki nga xamante ne moo di DG ngir mu jox ko fiche de parrainage. Jamono ji nag ñoom saisiraat nañ ñii di waa Sénat ngir ñoom ñu yoraat seen cëggal guy ngir ñu mën a auto saisir joxe fiche de parrainage ki nga xamante ne moo di kii di Ousmane Sonko, ngir mu mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñooy collecté li nga xamante ne moo di ay fiche parrainage te jëm ci la wax yi nga xamante ne moo war a am ci 2024, ci ba nga xamante ne ca lan war a fal lii di njiitu réew moo xamante ne dina yees ci réew mii di Sénégal. Kon ñoom ñooñe di avocat kii di Ousmane Sonko, ñoom jamono ji daal dinañu déposé lii di ab këyit jëmale ko ci nga xamante ne moo di kii di Sénat ngir mu saytu leen mbir yooyu ngir man leen a jox lii di seen fiche de parrainage yi jëm ci kii di Ousmane Sonko.